Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom la yéenekaay yi xëy faram-fàcce ci seen xët bu njëkk. Dañu koy doore ak yéenekaay bi nga xamante ni moo di Walf Quotidien. Moom dafa daal di xëy wax ci Parti socialiste ak jamono ji jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy daal di dund, gannaaw kàddu yi nga xamante ni kii di Serigne Mbaye Thiam daal di nu koy yëkkati. Moom li mu xam la bokk na ci li nga xamante ni moo di parti, secrétaire général bi nag nekk en intérim, jamono ji dañ ko war a daal di dindi. Moom nag gannaaw kàddu yooyu mu yëkkati, ñenn ci ñi nga xamante ni ay cadre lañu bokk ci li nga xamante ni moo di Parti socialiste, ci page 3 bu journal bi di Walf Quotidien, ñoom nag nee nañu dundu may benn yoon ki nga xamante ni moo di Serigne Mbaye Thiam mu daal di jàll. Moom yéenekaay bi noonu la ko daal di xamle, ba tax mu dippee ko les démons de la division Rhodes. Beneen yéenekaay bu xëy àddu ci li ni mel bokk na ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Moom dafa daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataal ñett socialiste. Mu mel ni sax ñett ñooñu buñ deful nànk kenn wax na ci mën a jiite lii di Parti socialiste. Bokk na ci ki di Serigne Mbaye Thiam, waaye it ki nga xamante ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye, jamono ji moom nekk secrétaire général par intérim bu boobule parti, waaye it ak ki nga xamante ni moo di Alioune Ndoye di maire bu Dakar Plateau. Moom yéenekaay bi noonu la ko daal di xëy fësale ci xëtam bu njëkk, waaye it dox kàddu ki nga xamante ni moo di docteur Maurice Soudieck Dione bu université Gaston Berger. Moom lu mu daal di xamle bokk na ci jamono ji bu ñu deful nànk lii di Parti socialiste dana dem ci ëllëg yu daal di lëndëm. Addu wax ci beneen yéenekaay di Le Témoin. Moom yéenekaay bi nag dafa daal di xëy fësal nataal ki nga xamante ni moo di secrétaire général bu Parti démocratique sénégalais di maître Abdoulaye Wade. Moom moo daal di mel ne nag ku meex ba futt gannaaw nag ab rapport bu mu daal di jot nag ci jàppante bu doxoon ci diggante ñi nga xamante ni moo di ñooñu Karim Wade ak ñi di Bara Gaye ci àjjuma ji ñu génn foofee nga xamante ni moo di ca permanence Omar Lamine Badji. Moom Abdoulaye Wade nag daal di meex ba futt, ba tax sax mu ni dàqul benn yoon daal di porter plainte ki nga xamante ni nii moo di Bara Gaye. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Le Témoin. Moom yéenekaay bi di L'Observateur wax jëmale ci wàllum loi de finance bu 2021 ak budget bi nga xamante ni moo nekk foofee ci présidence de la République. Mu mel ne ki di njiitu réew mi Macky Sall moom nag daal dina dakkal caxat-caxatee gi ñu doon def koppar foofee ci nga xamante ni moo di ca présidence de la République. Ba tax moom yéenekaay bi ne comment Macky a mis fin à la bamboula, noonu la ko daal di xamle. Moom yéenekaay bi sax xamle ni lu toll ci 10 milliards ci suñuy koppar daal di nañ koy économiser ci lu jëm ci wàllum budget bu présidence de la République, waaye it wàññi yenn ci li nga xamante ni moo di ay dépenses jëm ci personnel bi. Leneen li yéenekaay bi de L'Observateur wax bokk na ci wàllum tàggat yaram. Mu ni nag lu dox ci diggante Gaston Berger ak kii di Gris Bordeaux. Moom Gris Bordeaux jamono ji nag gendarmerie moo ko daal di wóolu. Boobu lee xibaar ñi ko dëggal bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo di ay njege ñaaleem. Moom yéenekaay bi wax na it jox kàddu avocat bu Gaston Mbengue. Moom lu mu wax bokk na ci abus de confiance. Addu wax ci beneen yéenekaay di Enquête Quotidien. Moom dafa daal di xëy def ab gëstu bu yaatu jëmale ci li nga xamante ni moo di wàllum émigration clandestine. Moom yéenekaay bi nag wax li tax ñenn ci ay ndaw di jël gaal looce yi dem foofe ci Espagne, Barça wala Barsaq. Bokk na ci li yéenekaay bi révélé li nga xamante ni moo di pression sociale, maanaam li ñuy dund seen kër yi, waaye it ñàkk jën gi ñu nemmeeku ci waaxum sénégalais yi, wala sax yenn ci ay jeunes jafe-jafe yu ñu am amal beneen activité ci seenum réew. Ñu bëri ci zone yooyu nag ñoom daal dinañuy àddu ci yéenekaay bi nga xamante ni moo di Enquête Quotidien. Ba tax yéenekaay bi dippee ko le hurlement de désespoir. Leneen li yéenekaay bi wax bokk na ci weeru janvier jàpp ci weeru septembre, lu toll nag ci 1319 ci doom yi ay Sénégal ñoom daal dinañuy jaar ci waax yi nag dem fële nga xamante ni moo di ca Espagne. Ca Espagne googu wala sax ca bitim réew googu ñuy jëm, mu mel ne ñoom doomu Sénégal yooyu dañ fay dund ay jafe-jafe. Ba tax Vox Populi moom daal di xëy nag nataal fësal nataal ki nga xamante ni moo di Alassane Kanté, di ab doomu Sénégal bi ay atam toll ci 22, nga xamante ni nag dañ ko daal di faat. Ab bal nag lañu ko dóor. Ki ko dóor loolu, ki ko dóor bal boobu nag di ab naar bi nga xamante ni woon ni dafa daal di màndi. Loolu nag ma nga daal di xewee fi nga xamante ni moo di ca Paris. Moom yéenekaay bi li mu xamle di Vox Populi bokk na ci ab enquête daal di nañ ko ubbi gannaaw ba police tege loxo.
Ki nga xamante ni moo def jëf ju ñaaw jooju. Moom yéenekaay bi wax ni sax li di communauté africaine ba faree foofee nga xamante ni moo di ca Paris dinañu amal ab marche ci àjjuma ji ñu jëm bu 17 waxtu jotee ca place Nelson Mandela. Yéenekaay bi di Le Quotidien, Le Quotidien moom dafa daal di des ci doomu sénégalais yi nga xamante ni ay jafe-jafe la ñuy dund, waaye fii di ci Afrique bokk na ci lu toll ci juróomi sénégalaise, maanaam yoo xamante ni nag ñoom ña nga jamono ji ci Libye ñu daal di téye, gannaaw nag ba ñu daal di woon fekki seen i jëkkër yi nga xamante ne woon ni dañ leen di tuumaal ne ñoom ay jihadiste lañ. Moom yéenekaay bi di Le Quotidien wax addu jëmale ci ñoonu naka la ñu daal di def ba fekki ñi nga xamante ni ñoo di seen i jëkkër yi nekkoon ci ay combat foofee nga xamante ni moo di ca Daesh. Ñoom jamono ji nag seen i famille li ñu bëgg leen rek la ñu daal di leen di rapatrier. Ñenn nag ci ñoom def nañu ay témoignages yi yéenekaay bi di Le Quotidien. Le Quotidien moom yéenekaay bi di xam ne ni sax jëwriñ ju ñu dénk wàllum bitim réew moom jamono ji dossier bi mi ngi koy topp bu baax a baax. Addu wax ci beneen yéenekaay di Les Échos. Le Quotidien moom dafa daal di xëy moom nag daal di wax yenn ci ay révélation wala sax 25 góor jigéen yu ñu daal di jàpp fële nga xamante ni moo di ca Sacré-Cœur. Ñu ngi leen fekk ci benn appartement ak anam yu daal di déggi dayo. Moom yéenekaay bi di Les Échos noonu la ko daal di xamee. Yéenekaay bi di Libération mel na ku koy déggal sax ba wax ni moom police nag daal di nay tas ab mariage góor jigéen lu toll nag ci 25 ci ay ndaw daal di nañ leen di teg loxo. Moom yéenekaay bi dikkaat ci ndaw yooyu nañ leen fekkee ci anam yu jéggi dayo yooyu, bokk na ci ñoom ñu ngi soloon ay jupe ki robe. Loo moom yéenekaay bi nag di xam la ni ndaw yooyu seen i at toll na ci 16 jàpp li nga xamante ni moo di 30 at. Ñoom ñu fekkal leen ak seen benn bàjjen. Yéenekaay bi leneen lu mu daal di xamle bokk na ci lu toll ci 50 ci ay préservatif daal di nañ ko fay fekk, lu li nga xamante ni moo di ay boîte de maquillage ak li nga xamante ni moo di rouge à lèvres ak lenn ci li nga xamante ni moo di ay test du VIH fekk nañ ko ci bërëb boobu nga xamante ni ci la ñu daal di nekkoon. Yéenekaay bi di Tribune moom dafa daal di wax addu jëmale ci wàllum élection foofee nga xamante ni moo di ca Guinée. Mu mel ne nag li njëkk génn ci mbañ gàtt yi moom nag arrangé na bu baax a baax kii di Cellou Dalein Diallo. Moom nag jamono ji boo defu nànk dana nekk njiiti réew foofee nga xamante ni moo di ca Guinée. Ba tax yéenekaay bi di Tribune daal di koy dippee nag moom ne Dalein Diallo dal na ci. Moom yéenekaay bi noonu la ko daal di xam ne. Leneen lu mu xam ne bokk na ci ay jafe-jafe nag wala ab tension danañ ko nemmee ko foofu ca Guinée gannaaw pression bi ñuy teg ci Alpha Condé. Benn nit jamono ji nag daal dina ci ñàkk bakkanam, waaye nag ñu bari daal di ci am ay gaañu gaañu. Dañu koy jeexale wàllum tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di yéenekaay bi des Stades Le Quotidien ak Ligue des champions bi ñuy daal di door tey. Mu mel ni nag ay choc bu ñu deful nànk dina am, bokk na ci Paris Saint-Germain ak ñi nga xamante ni ñoo di Manchester United. Jeexalee ko ak yéenekaay bi di Sunu Lamb. Moom nag dafa daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk, moom yéenekaay bi di wax ci wàllum lamb, ñi nga xamante ni nag nataalu ñi nga xamante ni nag ñoo di ay mbër ñu dippee leen les VIP, bokk na ci Modou Lo, Balla Gaye ak kii di Ama Baldé. Waaye it wax na jafe-jafe yenn ci ay VIP ku ci mel ne Bombardier. Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, loolu la yéenekaay xëyte ji.